Baye Diakhaté li mu def dafa ëpp. Dëgg la, mais nag Ousmane Sonko am na ci part de responsabilité. Parce que Sonko fii la taxaw ne maanaam bagaasu Ahmed Khalifa Niass yi dañ ko war a dagg. Maanaam awraam. Bu dee ci olof kooy nañ koy wax.
Ba de woddal ma wax ji.
Sexe ci français. Ah, li ngeen astafurlah, sexe bokkoon. Xam nga yéen olof da ngeen complexe. Parce que bu ñu waxee leen na ngeen nangam. Ousmane moo toog jàkkaarloog 18 millions sénégalais yi. Ne waajooju Ahmed Khalifa Niass mi nga xamante ni sëriñ la di kilifa. Mu toog ne nan daggaay awraam. Te la sénégalais yi waxuñ ci. Deuxièmement, Azoura taxaw na fii saaga Bassirou Diomaye Faye président. Waaye lu tax porté wuñ ko plainte? Xanaa léegi kon kumba am ndey kumba amul ndey la. Moo nekk ci réew mi. Parce que lan? Parce que Azoura dafa nekk ci Ousmane. Baye Diakhaté dafa nekk opposition, loolu moo waral coow li. Ah, du ngeen wax de.
Ay yow la ñuy teewlu.
De du ngeen wax di.
Déglu.
Du ngeen wax di, xam nga dëgg Xam nga dëgg neexut.
Saagay day am.
Mais bu ñu waxee ngeen di saaga Naan 72 heures.
Saagay day am.
Birki démb laa fi toog gis benn kilifa mu naan ku waxati ci Ousmane 72 heures leen ko. Yéen dafa mel ni sax réew mi Ousmane mooy président, mel ni yéen Jomaay, man Jomaay sax doo ko dégg. Jomaay moom kenn déggu ko. Dafa mel ni Ousmane mooy jiite réew mi. Yéen Ousmane ngeen gën a fonk, Ousmane ngeen di jiite, Ousmane ngeen di Mais déedéet, du noonu.
Jomaay mooy Ousmane, Ousmane mooy Jomaay.
Bañ na ko ba Ousmane bu àndee ak Jomaay sax, bu Jomaay solee costume mu sol costume, te loolu du yoon. Bu solee grand boubou mu sol grand boubou, loolu du yoon.
Ah.
Déedéet, mais loolu du yoon Aïssata, loolu du yoon.
Jomaay mooy Sonko,
Ousmane du président, premier ministre la, chef du gouvernement.
Ku ñaan ba mel na yow.
Yow li ngay wax nii, Abdoulaye Diouf Sarr barki démb ñi ngi koy xamle waa APR yi, donc ñeneen Ousmane Sonko na bàyyi Jomaay doxal. Waaye Jomaay mooy Sonko, Sonko mooy Jomaay, du toppandoo ñaari.
Déedéet, kilifa bu taxawee dañoo war xam ne kii mooy kilifa. Jomaay bu taxawee dañoo xam ne kii mooy Jomaay, mooy président bi.
Ñaari jëmm lañ
Parce que bu ëllëgee duñ ko laaj, duñ ko laaj Ousmane, Duñ ko laaj Ousmane, duñ ko laaj Demba.
Mais président Diomaye, Sonko moo ko def doon.
Jomaay nañ koy laaj, moom moo am compte yu muy rendre ci réew mi. Moom nañ koy laaj parce que moom nañ jox réew, moom mooy jiital. Gis nga ñii, xam nga lan mooy problème?
Léegi Diomaye
Buñ ñu fonto, nañ dem, nañ liggéey, nañ liggéey te bàyyi coow li ak bàyyi xuloo ba xeex bi, bàyyi gasa gasa bi. Gis nga Ousmane Sonko 2023 ba léegi mi ngi ñu teg fitna ak coono. Jël na réew mi nga ci jàmm ak man jox ko réew mi na liggéey te bàyyi ñu nag na liggéey. Ñun opposé wu, man opposé wu ma Ousmane Sonko, bañu ma ko, sama yoon nekk ci moom. Mi ngi liggéey, na liggéey def résultat, amul problème, ñun ñu ngi xaar, mais na bàyyi Baye Jaxate bi, nan ko bàyyi mu ñibbi këram, loolu mooy dëgg.
Léegi Bah Diakhaté
Baye Jaxate nan ko bàyyi mu ñibbi këram.
Dama lay laaj, Bah Diakhaté li mu wax, li Bah Diakhaté wax.
Ayca.
Ba procureur jël si ko.
Waaw.
Laa la wax. Fii chaque jour nga daan dégg ci waa APR yi ñu daan toog di wax lu gën a pire loolu. Di saaga nday ay Ousmane Sonko, ndax politique saaga nday bokk na ci. Fatoumata Ndiaye Fouta Tampi ñaata yoon la génn saaga nday Ousmane Sonko te kenn tudd ko.
Dëgg la.
Dama ne ki nga xam ne moom mooy Kaliphone Sall ak ñeneen seen yenn influenceur yi jël ñu taxaw di saaga nday Ousmane Sonko. Sonko mooy Jomaay nag. Jomaay mooy Sonko. Moom ngeen di bañ a dégg, da ngeen koy dégg nag ba xoolal ba réew mi neex. Da ngeen koy dégg. Xoolal, da ngeen koy dégg pire et dire. Parce que xam nga la moo tax, xoolal li seen xol di bon. Ku mel ne genre sëñ Bada gii. Sonko mooy Jomaay, Jomaay mooy Sonko, Ousmane Sonko tubaarkàlla sama waa ji. Ki nga xam ne tey lu mu joxoñ moo gën lu mu joxoñul. Day may wax Ousmane Sonko tey, Sonko kan moo Jomaay kan moo ko def li mu doon. Bañ na ko ba Sonko mooy Jomaay, Jomaay mooy Sonko. Cere diggante cere ak sool, lundi ak mardi la. Bis doxul ci diggante bi. Kon nag damay laaj cas bi lan la ak problème bi lan la.
Sénégalais
bu dee saagakat ak xastekat laalo boo xoolee ci APR la nekk. Ñaata yoon la ñu diffamé Ousmane Sonko, taxaw di ko saaga ci ay live bay saaga yaayam ji nga xam ne mooy jigéen bu sell bu yiw boo xam ne musta toog ci télé di wax. Te Ousmane Sonko nag dama leen di wax nag courant du pile nag de. Pomme de terre du Angleterre de. Nga fu mu toll nii neefere bay du pasti. Maa la ko wax, neefere bay du pasti de. Te yóbbante galgal ku ne xam ne ubbul làng. Pomme de terre du Angleterre nag, ñaar tal du Italie. Lu tax ma wax la ko? Ousmane Sonko ma woon nekkoon doon opposé, ngeen def ko miir bu gàtt, heure bu ko waay jotee jël ko. Ak léegi nag du benn nag ndombal tànk la yor nag.
Léegi yow looy xaar ci Bah Diakhaté?
Lu ñuy xaar ci Bah Diakhaté mooy yoon def ci moom liggéeyam. Ousmane Sonko kilifa la, kenn waratu toog di ko jël di ko sosal lu mel ne ay borom ñaari tur yi, ay wax yu ñaaw di ko teg ci deram. Da saa ses dafa doy.
Mais moom mooy promouvoir góor jigéen yi.
Ousmane Sonko kilifa la, dafa am ay jabar, yor ay doom.
Ousmane moo recevoir góor jigéen ñaari
ba tey ñu ngi jël wax ju ñaaw.
Mais est-ce que nekkul tamit Bada le fait que nga ne Ousmane Sonko moo promouvoir góor jigéen, tey nguur gu fi ñëw tey, ku fi ñëw ci bitim réew ñu ci ëpp ay góor jigéen lañ?
Aïssatou, ñii amuñu argument parce que xam nga tax.
Yow yaa amul.
Ousmane Ousmane.
Yow dañ lay fay rek nga toog ci
Ousmane tey lii mu bëgg a
Ami Collé, yow doo tontu
Non, xoolal, xaaral ma ñëw rek.
Li Ngoné wax, maa ngi koy bëgg a dañ koo fay.
Xaaral ma Non, Ousmane lii mu bëgg a jugtoo du dem. Xam nga li tax du dem?
Lan la Ousmane jóg?
Dafa war a liggéey te bàyyi cool yi, parce que Ousmane garsa garsa gi dañ cee doyal sëkk. Nee naa la 2003 ba léegi Ousmane dañoo teg fitna. Léegi comme jël na réew mi, dafa war a liggéey te noppi. Te moom lii mu bëgg a tëj kaso, bëgg a tëj doomu jàmbur ji.
Ousmane mi ngi liggéey.
Ousmane ñemewul kaso.
Ousmane, affaire Bah Diakhaté boo xoolee.
Non, Ousmane ñemewul kaso.
Nan la ragalee
Ousmane bu ñu ko tëjee fii kaso, lu mu def? Lan la def? Lan la def? Dafa dem tëdd ne day def grève de faim, nanguut a lekk, nanguut a naan.
Waaye
Yónnee Touba ne leen ko wutal tàndarma, na ko sëñ bi ñaanal, ñu koy jox ay tàndarma, gerte caaf ñu kenn xamul, yóbbu ko pavillon.
yóone kenn. Di
Nanguut a tëdd kaso. Pape Alé Niang, directeur RTS, def grève de la faim, nanguut tëdd kaso.
Waaye
Kon ñëpp xam na ne kaso neexul, kaso du noonu ba ngay jël doomu jàmbur bu ko sacrifier du
Doomu jàmbur bu defee lu mu war a def, ñu dugal ko ci kaso bi.
Lan la
Mais tam mais Ami Collé ak est-ce que bu ñu andiwaatee, est-ce que bu ñu andiwaatee ku def na ko su noonu dugal ci kaso bi, du andiwaat gatsa gatsa?
Dama lay laaj kii
Non, day indiwaat gatsa.
Est-ce que jotul tamit ñu jéggale ko jéllale?
Buñ deful noonu tamit, lii Bah Diakhaté def, keneen day defaat lu ko pire. Bah Diakhaté nag yoon
Mais ci Ousmane
Parce que Bah Ousmane Sonko sax.
Bah Diakhaté nee na, may leen ma, Bah Diakhaté nee na Taxewul Ousmane Sonko de góor jigéen, mais fi muy waxee mooy le fait que ñuy dalal ay góor jigéen Sénégal.
porte plainte.
Xam nga lu war a xam?
Li mu wax lu leer la.
Bah Diakhaté xam nga lu war a xam ak moom ak ñi mel ni moom.
Est-ce que nekkul kanamu procureur
Xam nga lan la war a xam? Ousmane Sonko nekkatul n'importe qui ci réew mi. Cër biñ ko war a jox, dañ ko war a jox, joxuñu ko ko, yoon di def ñoom seen liggéey rek. Moom ak ñi mel ni moom, keneen ku fi génnaat defaat ni yoon defaat nii.
Dégg nga, yéen seen yéen ay rancunier ngeen quoi.
Non, du rancunier.
Déglu leen Waaw Bada, bu fekkee ne mbir mi dañ ko bëgg a lijjanti mbirum rancunier, gatsa gatsa lay doon de.
Vraiment. Gatsa gatsa,
Te boobaa solution du am.
Non, du question rancunier sax.
Parce que ñeneen Bah Diakhaté ak imam Cheikh Tidiane Ndao, ñoom ñooy les premiers détenus yi nga xamante ne ñoom lañ teg kaso ci nguuru Diomaye.
Parce que ñoom ñoo ci njëkk a génn wax.
Non, fi mu toll wax ñu tëj la.
Ñoom ñoo ci njëkk a génn Diffamé.
Ba pare
Ñoom ñoo ci njëkk a génn
Man mii di wax ak yéen, ñu may menacé, ñoom ku wax ñu tëj la. Fi mu toll amuñu argument.
Yoon mooy def li nga
Ku wax ñu tëj la.
Loolu la.
Sama genre bi chaque jour ñu menacé leen.
Foofu laa jëmoon. Sëñ Bada, yéen li ngeen xamul.
Waaw. Chaque jour ñu menacé.
Amaana lii affaire Bah Diakhaté bi mu jëyee la bokk.
Dama ne Ousmane Sonko Dama ne Ousmane da ngeen ko war a wax dëgg.
Yoon moo taxaw di def liggéeyam.
Xam nga le problème, gis nga nit booy ànd ak moom da nga koy wax dëgg. Ousmane na liggéey te bàyyi coow li ak bàyyi defante bi. Waxtaan wax dëgg ca la.
Ousmane defantewul ak kenn, li nit ñi mënta comprendre mooy loolu.
Réew mi dafa soxla suukar su wàññeeku, meew bu wàññeeku, diwlin bu wàññeeku. Man démb sama waa kër Démb sama waa kër ceebu keccax lañ togg parce que jën amatul ci réew mi, jën dafa seer.
Ami Collé, yow est-ce que waa Sonko woowu la tam la fay yow tam? Ami Collé mi ngi saaga de.
Bu ngeen toogee fii di wax naan ay gatsa gatsa ak nangam dëgg, mais di ngeen ñu wax dëgg yàlla, liggéey leen te bàyyi coow li.
Non, Aïssatou, kenn fayu ma. Kenn fayu ma ba
Bàyyi leen ko mu dem ñibbi. Yéen ñeme woo leen kaso. Ousmane Sonko ci kaso bi la jógee, ñu mu génn, ñu fal ko jox ko réew mi. Kon gars yi ragalu, sénégalais yi ragaluñ kaso de.
Mais
Wax dëgg bu jëree dañuy taxaw ñu wax dëgg.
Ousmane Parce que injustice bi ñu ko doon teg moo nekkul yoon.
Na liggéey te bàyyi coow li, loolu mooy dëgg.
Ndax nit ki mënuñu laa jël tëj la kaso, ñu ne lekk du jóge sa kër, ñu di la ko indil, di la imposer lekk. Yow sa noon ku muy sëlëm nooy setee sa noon, ndax dina la jox lekk. Ousmane Sonko ku ko xam xam na force tranquille la. Ousmane Sonko ragalul kaso.
Ak a leer.
Musu koo ragal, dafa xeex ba daanu Cap Manuel, dama la koy wax.
Ousmane moom bi ñu ko tëjee dafa def grève de la faim.
Yow li ñuy wax daal, déglu ma rek, déglu ma rek.
Lan lu dafa def grève de la faim.
Parce que dañ koo xañ lekk bii jógee këram.
Yóbbante na fa ci sëriñ si.
Lekk lekk bii jógee këram lañ ko xañ.
Waaw, ñu jox ko
Nit ki mënoo koo xañ li nga xam ne mooy liberté.
Ñëpp xam nañ moom lekk kaso moom neexul.
Lekk kaso neexul, ba pare di ko forcer ay lekk yoo xam ne ñoo koy togg di ko jox.
Comme ça ci affaire
Lekk yooyu ñu ko doon jox, est-ce que sax lekk yooyu normal loon
Du ngeen leen bàyyi, du ngeen leen may liberté ñu dem.
Xoolal.
Ñu leen may liberté.
Ba pare sénégalais ak seen ay idées arrêté, habillement wu Ousmane Sonko, habillement wu président Diomaye mën na nekk benn lay nekk kay, parce que ñoom ñaar, kii premier ministre la, kii président de la république la, te ñoom ñaar ñëpp xam nañ Sonko mooy Diomaye, Diomaye mooy Sonko.
Diomaye mooy Sonko.
Ba ci solo, Sonko mooy Diomaye, Diomaye mooy Sonko.
Ñoom daal li ñu war a wax, nañu bàyyi man yenn détails yi nga xam ne genre sëñ Baday ak ñu mel na moom ñuy toog ci plateau yi di wax. Ba Jaxate bi muy génn di wax ci Ousmane Sonko, kenn sant ko ko, kenn wax ko ko. Moo génn traité ko de góor jigéen, wax ko lu ko neex, wax bu ñaaw bu ne mu jël ko teg ko ci kaw Ousmane Sonko, ba pare ne yor na ay preuve am. Kon bu ñu demee tey devant procureur, na génne ay preuve am. Ousmane Sonko bu doon fayonte tey bu toogee ci réew mi, ma nga xool ña ko defoon lu ñaaw wala nag ña ko waxoon di leen cokkaat teg leen ci kii bi. Mais nekkuñu fi di fayonte. Bu dee nguur gu fi jaar, nga xool tey sa moroom lu mu la defoon, nga ne boo ñëwee da ngay fayonte, mo yaakaar na Sénégal day tardé. Te ñun soxlaw ñu lool. Sénégal gu yees dañ soxla, ak ay nit ñoo xam ne dañuy liggéey, avancé li nga xam ne moom mooy réew mi. Ñu Sénégal loolu lañ soxla, du dëgg. Kii moo toog ba mu nekk wax Ousmane Sonko, Ousmane Sonko waxu ko dara. Ousmane Sonko du n'importe qui. Avant bu ñu daan toog ci télé yi di wax nit lu leen neex ak léegi.
Sonko yow sa Ousmane
Ousmane Sonko, Sonko, c'est le premier ministre du Sénégal.
Dama ne wuy ma.
Nga naqari la mu neex la, mooy sa premier ministre.
Dama ne yéen xam nga loo xamee sos ak tappale. Ousmane Sonko c'est un grand menteur.
Sos Yow yàlla nga dem.
plus grand menteur booy
En tout cas tey si biir bi maître El Hadji Diouf ak procureur bi, ñoom ñaar seen diggante.
Neexul de, xëccoo nañ bu baax sax maître El Hadj Diouf, parce que moo doon défendre ki nga xamante ne mooy Bah Diakhaté. Donc moo procureur bi laale nañ lool sax ci li nga xamante ne ay kaddu yoo xamante ne rek ki nga xamante ne nee na ko maître El Hadj Diouf mi nga xam ne procureur bi kañ la ñu commencé tey jii nii offensé premier ministre bu Sénégal ba war a tax ngeen daal di yëkkati tey sama client mu di Bah Diakhaté ak keneen koo xamante ne sax naam tey jii ab client nga te yemul ci loolu. Procureur bi mel ne rek li nga xamante ne mooy kaddu yooyu maître El Hadj Diouf yëkkati da ko daal di vexé, rawatina bi mu ko waxee ci li nga xamante ne rek moom moo di wàllum góor jigéen googee nga xamante ne rek moom moo nekk actualité. Le 3 juin le verdict bi fas yéene waddu ngoone. Le 3 juin muy lundi bi di ñëw.
Lundi prochain.
Lundi prochain. incha Allah.
Bu verdict bi waddee, liñ ciy ñaan na ci yoon def liggéeyam, parce que tey dafa am loo xam ne Aïssatou dafa war a dakk ci Sénégal. Mooy toog taal sa télé wala toog sa YouTube, def sa vidéo, xool nit, sosal ko lu la neex, jël ko teg ko. Ndax Bah Diakhaté li mu wax tegu ko fenn. Ay Ousmane Sonko góor jigéen dafa indi góor jigéen, mais ndaw si waa ji fi ñëw ñu naan góor jigéen la nanga ba fi Macky Sall nekkoon ñëwoon na. Keneen ak keneen ñëwoon na, mais bu ñu ñëwee seen proposition la ñu wax. Mais kenn déggul Ousmane Sonko bu nga ko waxee ne ko danañ la signal nangul la fii Sénégal nekk pays boo xam ne dañ fee accordé ay borom ñaari tur, kenn mësul dégg ñu wax ko. Kon nañu bàyyi sos ak yàq der. Moom nag lii mu toog ba wax ne gis na am na ci lu leer. Ousmane Sonko da doon tëddanteeg nangam ak nangam. Na génnee ay preuve, bu ko mënul ñu nokk ko ci kaso bi, 20 ans de prison plus travaux forcés. Oui la ma
Ami Collé nangu nga lool.
Bari na ngoone.
20 ans de prison, 20 ans plus travaux forcés. Dañuy bàyyi nag fen yi, toog ci plateau yi wala toog di sosal ay nit. Ousmane Sonko amul nit dara lu ko mënta wax.
Na yoon def liggéeyam.
Ndax ba ñu jëlee réew mi matul sax 3 mois.
mu nekk exemple Mu nekk exemple ci ñeneen ñi nga xam ne mel nañ ni moom, ñi doon bëgg a def te Ak ñi nga xam ne ñi ngi def ci suuf te yëkkati.
Nañ génn wax. Ku génn wax, procureur woo la. Nokk la ci kaso bi.
Bada.
Pour la
Looy xaar le 3 juin?
Non, li may xaar man.
20 ans de prison plus travaux.
Ngoone, bàyyil kii mu wax.
Du ma ci ñëwaat, waxaat lay doon rek. Ñoom fu ñu tëjee Bah Diakhaté 20 ans, war nañ faa tëj Ousmane 40 ans.
Ousmane man yow, mais Bada mi ngi def ay révélation yu doy waar.
Ousmane na la wax ci réew mi.
Ousmane li mu defar ma ci réew mi kenn musu ko.
Waaw, kan ak kan la
Nee naa la Ahmed Khalifa Niass.
Waaw.
Matul Sidy Lamine Niasse. Ousmane toog na fii ne nan dagg koy yi.
Waaw.
Dañoo war a loolu war na ko wax kilifa di sëriñu jàmm.
En tout cas ñi ngi xaare di rebondissement, may leen ma tuuti ma ñëw, ñi ngi xaare di rebondissement ci le 3 juin li nga xamante ni moo di l'affaire de Bah Diakhaté.
Waa kilifa